Salaam sama gaay. Non, man dama waaru. Manipulation bu doon dañ koy takkal médaille ci réew mi, Abdou Nguer moo koy jël. Nañu dem déglu manipulation yi mu def. Xam ngeen ne Ousmane Sonko moom moo ne maanaam Union européenne napp gi nga xamante ne ñu ngi koy nappu maanaam ci suñu géej gi, ñoom ñoo ko tere. Léegi ñoom, xoolal ni ñu manipuler information bi ci télé bu toll ne Sen TV, ay kilifa toog di wax di fen ba ñëpp xam ne ñi li ñuy wax dara amu ci. Nañ dem seetaani ko.
Ba pare tamit complexe bi nga xamante ne wane nañ ko, maanaam c'est-à-dire ñoom France moo leen gënal li nga xamante ne moom moo di Sénégal. Abdou Nguer moom moo wax waxu Macron, kii moom moo wax waxu li nga xamante ne moo di napp gi. Nañu dem seetaani ñàkk a gëm sa bopp gi nga xamante ne moo dal ñaar.
Portugal, Espagne, ñoom lañ voté ci Parlement européen pour ñuy séddoo di napp suñu waax yi 10 000 tonnes de thon ak 5000 tonnes de merlu. Boo gisee Union européenne dañu wax ne ñoom dootuñu renouveler waat contrat de pêche yi. Après suñu état bi génnee, ñoom ñoo ko proposé, du ñoo du état Sénégal de. Du Bassirou Sonko. Ñoom ñoo ne mënatuñoo signé ak Sénégal contrat de pêche parce que dafa may bateau yoo xam ne ñu ngi ñëw ci suñu waax yi di napp illicitement.
Daanale foofu.
Léegi Moo tax man la fi may daanele mooy affaire bi du problème bi du ñun ak France.
Bamba mën a jël.
Macron, dégg naa li mu wax, mënumaa làkk tubaab nag, waaye li Macron wax dégg naa lépp. Donte sànni nañu xeer comme niñ ko doon sànnee xeer, fayu na. Nee na am na ñoo xam ne dañoo jóg jaar ci réseaux sociaux yi ak population boo xam ne dañoo désespéré ak complicité de Russie ak yeneen dëkku Afrique. Nii la ko waxee, mooy waa Pastef.
Te yow Pastef rek nga
Barki Rasulullah, li Macron wax yëpp waa Pastef a koy def. Ñoom ñoo jaar ci de maanaam ndaw ñi ni ñu ñàkkee, ñi ñu ñàkkee xëy, ñàkk liggéey, ñàkk luñ def. Xaaral, xaaral ma daane rek. Ñàkk luñ def, ñu ne Français yi jël suñu alal, ndaw yi mer français taal seen alal, ñu comp ak ñaari réew, mais réew yi nga xam dañoo coup d'état dàq militaire français, ñu ànd ak réew yooyu ak complicité de Russie. Nii ko Macron waxee noonu la amee, waa Pastef gi koy def.
Très bien, très rapidement sur cette question balaa ñuy jox président.
Ñu dem parce que France mooy defar suñu xaalis, te heure bu defaree suñu xaalis, 50% xaalis moo koy garanti.
Très bien.
Or lañ ko koy fayee.
Très bien.
Wala ñu fayee ko ko zircon.
Très bien.
Wala ñu fayee ko ko fer. Populisme bi nañ ko bàyyi.
Très bien.
Amu ci lenn loo xam ne Ousmane Sonko moo ko provoqué.
Très bien.
Ousmane Sonko ne peut pas, mënut a menacer France wala mu fitnaal France ba France ragal ñu. Parce que nous sommes le 25e pays le plus pauvre au monde. Suñu budget 7000 milliards la. Suñu 95% suñu moodu moodu yëpp France la ñuy jàngee ji. Bés bu France defee ay répercussions fayantoo bu Sénégalais bi dellu si fii.
Très bien, donc négociation yi
Mais nag c'est légitime, mais nañ ko def, xam nga laay wax. Nañ ko avec la diplomatie bi le président Lamine Gueye wax, avec la forme.
La forme et la manière Parce que on a
te ñu bañ see bañ a fëgg dëgg.
Xoolal waxi ñàkk gëm sa bopp yi muy wax. Ay nañ cee bañu fëgg dënn, dañuy fëgg dënn ba def lu raw fëgg dënn. France lépp lu ñu séq moom te arrangé wuñu, waxuñu la fëgg dënn, waaye bu amee fëgg dënn na sant Yàlla kaj ji mu dem lañ koy def. La preuve, actuellement yi li ñu bëgg moom mooy am. Monnaie bi ngeen di wax di ko laajte, yéen xanaa da ngeen a tëx wala da ngeen am problème? Ndax dégg ngeen premier ministre mii mu ne terrain bi nga xamante ne ci la ñu war a def monnaie bi sax ñu ngi koy nekk di ko waxaale. Ba pare ñoom bi ñuy doog a ñëw, CEDEAO dafa am monnaie bu mu leen proposé, te ñoom monnaie boobu noonu bëgguñu ko utiliser ñoom kese, dañ koo bëgg a bokk ak réewu africain yi. Bu boobaa koom-koom bi ci lay gën a bari, intérêt bi ci lay gën a bari, te tamit opportunité bi ci lay ëppee. Mais su dee loolu mënta am, ñoom ñoo koy gérer, Sénégal kese mooy gérer monnaie boobu noonu. Kon wàllum monnaie ñoom ñu ngi ciy liggéey. Wàllum monnaie du da nga koy dindi 8 mois wala 9 mois. Wàllum monnaie da ngay fexe ba boo fi jëlee monnaie bi nga am monnaie bu ko gën, monnaie buy yóbbu sa économie fu soree sori. Mais ñi nga xamante ne ay complexe lañ, dañuy toog ci plateau yi, duñu am lu ñu war a wax. Léegi xam nga lan la ñuy wax? Dañuy xool lu waa Pastef wax, ñu jël wax ji def ko contresens, maanaam wax ji la ñuy dëpp. Léegi amatuñ information, amatuñ ci luñ jàngat. Léegi dañuy xaar ba actualité am, ñu jël actualité bi daal di koy déformer. Soo waxee A, ñu ne A bi non, A A A la, B B B B la. Comme ay bëy nekk ci plateau yi di fen guddi, fen bëccëg, fen suba, fen ngoon. Mënuñoo wax loo xamante ne askan bi dina ci jàngat.
Bu France taxawee, Sénégal taxaw sax, bu ñuy wax da ngay gis ne France la ñuy gën a privilégié que Sénégal. C'est parce que jàpp nañ ne bu ñu privilégié Sénégal, dañuy ànd ak Ousmane Sonko, te alors que ñoom ay Sénégalais lañ. Man ñii, est-ce que ay Sénégalais lañ? Ñii war nañoo xool seeni nationalité. Est-ce que ñii duñ ay étranger? Parce que Sénégalais bu intérêt dëkkam taxawee, da koy jaral mu bàyyi lépp lu mu bëgg ngir intérêt dëkkam. Mais ñii dañ doon toog di am ay journée 500 000, journée 1 million. Loolu moo dakk, te loolu dina yàgg a dakk. Même réew mi su doxul, même Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ñu wutalul jeunesse bi liggéey, yéen pour ci ngundaandaat bi ngeen nekkoon jeex, dinañu jaral ñu leen di votel ba 50 ans.